Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Nafio.
Maxemen yàlla mbin.
Mais yàlla saaxle de laa bëgg a dégg.
Jërëjëf, amin. Waaye xam naa yow de, xam naa yàlla saaxle 2029.
2029.
Lu ne xëj na ci, ndax lu ne Ku ne mun naa doon président.
xëj na ci. Abdoulaye, li nga sol rafet na. Macha Allah.
Yow kenn demul nga des. Waaw.
Ayca, comme d'hab. Alors yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Mu mel ni nag Walfadjri quotidien maa ngay seen ci xëtam mu njëkk nag muy wax ci président Diomaye.
Mangoog ndaje mu yaatu la woote ëllëg ci talaata ji, assise de la justice, waxtaane wàllub yoon, yeesalaat ak gàgganti gañu ne bëgg nañ ko ci amal googule jotaay ca Diamniadio. Yéene cabinet ci jamono ji Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, ma ngay nas projet, ma ngay muul projet goo xamante ne ëllëg daanaka mun na koo jëmmal ci wàllub yoon, wàllub justice, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Yéene cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne daanaka ci jamono ji mu ngi xool nañ lay doon, nan lay jaar ba mun a itamit xool ban anam la ñuy tabaxaate justice su Sénégal. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal Bassirou Diomaye Faye président. Coow li ne cobboy nag ci ñi war a bokk ci googule jotaay. Yéen cabinet bokk na ci ay personnalité, ay kàngam yoo xamante ne bokkoon nañu ci jotaay gañ doon waxtaane wàllu justice ci atum 2018. Ñooñee dañ leen fa séenaat ak ñeneen ñoo xamante ne daanaka seen teewaay jaru ko woon, te ñu fas yéene leen ca boole ci googule ndaje bu waxtaaneep yoon.
Tribune yéen kaay lan la fësal ci
Tribune moom ñuy dégtal ne coow dina cobboy ci googu lépp ndajeeb justice, bokk na ci caaxaan sax moom la ko yéene kaay bi di Tribune jàppe, ndax atum 2018 amoon na fa ndaje gi ni mel, te lépp la ñu taxañ sànni ca mbalit ma, jëfewuñ ko. Yéene kaay bi mu ngi ñuy dégtal yi tamit li nga xamante ne mooy kàddu yu tukkee ci kenn ci koo xamante ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu justice, Mbaye Diouf, jàpp ne ci jamono ji yoon gu indépendant gu tëddee njaaxanaay moom la ñuy xaar ci yile assise. Buñ ca jógee nag yoon mun a moom boppam. Yéene kaay bi jox kàddu gi maître Abdoulaye Tine, jàpp ne war nañu mun a fexe nag ba jëru gi ñu denk wàllub yoon ak njiitu réew mi daanaka seppi seen loxo ci Conseil supérieur de la magistrature. Mu ngi ci yéene kaay bi di Turbine.
Ñu ñëw ci Info yéene kaay.
L'info ne coow la tàmbale na te ndaje ma dooragul jëm ci réforme ya ñuy séntu ci wàllu justice ca ña nga xam ñooy participants ya ña ca war a bokk. Aliou Ndao xam la ne itamit dafa jaaduwul, dafa jekkul ñu invité woolu Benno Bokk Yaakaar ci googu lépp dialogue, ak itamit ñi nga xamante ne ñooy waa coalition Diomaye président ak ñeneen ak ñeneen, ñu beddi leen ca. Loole nag la gis ne jaaduwul, réew mi fu mu jëm doon lu jaaxal lool Aliou Ndao. Moustapha Diakhaté xam le ne mbir yi du mujjee fenn, du jur ngeneel ci réew mi, ndax waxtaane justice ci jamono ji nguur gi mun na cee faf laxasu. Président Bassirou Diomaye Faye jàpp ne nañ ko waxtaane ngir xool ban yoon la ñuy jël ëllëg ngir Sénégal mun a tegu ci wàllub yoon ba kenn dootul xarab yoon na muy doxee.
Yéen kaay bi di Bés bi Le Jour.
Lu aju ci format assise yooyu le bokk na ci procédure bak nañ koy doxale. Jafe-jafe nag am na ci carton d'invitation ya, am na ci ay détenus yu Pastef ak Clédor Sène ma ñu ne dañ leen caa wóolu, am ñu gis ne jaadu toon. Bokk na ci waa APR, ndax Amadou Ba moo leen di teewal wala keneen. Yéen kaa bi dikkat na ci. Bokk na ci jor gi ñu denk wàllub yoon leeral ne liste googe jot a siiw te mu jur coow, daanaka base la woon, dañ cee sukkandiku woon ngir mun cee liggéey, waaye nag doonul liste bu wér. Professeur Babacar Gueye moom la ñu désigné mu doon facilitateur, maanaam ki yombal liggéey ba kay tënk googu lépp liggéey ca Diamniadio.
24 heures moom itam.
24 heures ndi fi doon ci ay njiitu réew, lu ko dalee ci Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ba ci njiitu réew ma woon Macky Sall. Yéen cabinet ku taxaw bees wala boog ku falu bees fexe ba xool naka ngay saytoo yoon, woote assise ak yeneen ak yeneen. Mel na ni nag justice ci jamono ji daanaka ngannaay la ci woy politique yi, ndax coupe sur mesure goo xamante ne daanaka moom lañ cee amal saay bu ñu faloo. Yéen cabinet di 24 heures moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy jégtali tamit ba Jaxate ak imam Ahmed Tidiane Ndaw, ñoom ñaar daañu jàkkaarloog yoon, daañ leen àtte gannaaw kàddu ya ñu jot a yëkkati jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko.
Ñu ñëw ci Le Mandat.
Le Mandat, sagara ngi xeeñ ci diggante Amadou Ba ak njiitu réew ma woon di Macky Sall. APR kàddu ga doonatul benn ci ñoom ñaar ñooñu le. Bokk na ci Amadou Ba, ndax mun naa demal boppamam déet wala day wéy di langaamu ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, rawatina wéy di ngoy ci APR. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Mandat.
Critique yéen kaay lu wax ci Amadou Ba.
Critique, Mouhamadou Tey Amadou Ba mi ñu jàpp ne ci jamono ji mooy chef de l'opposition, ndax dina ko jëfeem déet? Ci jamono ji ban tànk la fas yéene jiital ci géeg politique bi? Mu ngi ci yéene bi di Critique.
Réew mi Quotidien.
Réew mi dalal premier ministre Ousmane Sonko jëm ci autosuffisance alimentaire, fexe ba béy dunde gi mun a law fépp ci réew mi. Bokk na ci li ko soxal, mu ngi ko xamle ci ndaje FIARA fale ca CICES, na nguur gi dina ci béy waaram ba fexe ba naataange am ci wàllu mbéy mi, dañ ci def jéego.
Yor Yor yéene kaay.
Jéego yu mag am na ci wàllu politiku Sénégal lu ko dalee ci atum 1968, mai 68 ba 24 mars 2024. Yéen cabinet jéego yi nga xamante ne moom la Sénégal def ci wàllu politique lu ko dalee ci at yooyu le ba ni tey, kii di président bi di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ne ci boppu réew mi.
Le Soleil yéene kaay.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Guinée, waxtaanee nag nees mun a def ba gën a ñoŋalaat diggante bi. Kii di général Mamadi Doumbouya jot na ko fa dalal, waxtaane nañu nees mun a def ba gën a suqali continent bu Afrique, rawatina diggante ñaari réew yi, Guinée Conakry ak Sénégal.
Laas moom kan la fasal ci xëtam wu njëkk?
Mu ngi ñuy dégtal jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp mi mu ne yëgul tinul ci jafe-jafe yi tënk ñeenti bateau yu établissement Baye Niass. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Laas ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien, Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal maanaam jéego yu bees ya ñu ne bëgg nañ ko amal ci lu soxal examen 2023 2024. Bokk na ci nguur gi bëgg na sowe njàng mi. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
Ñu ñëw ci L'Évidence.
Lu aju ci wàllub ciment gi ña koy jëlee ci Sénégal di ko yóbbu ca Gambie, wala boog di ko jëlee Gambie di ko indi fii ci Sénégal, ñu ngi dund jafe-jafe ci taxi ya ñu ne moom la ñu teg ci seen ndodd. Loole nag la ñu gis ne war nañ ko mun a xoolaat, ndax yëf ya diis na lool ci seen ndodd.
Stade yéene kaay.
Mondial 2026, lu jëm ci regroupement gaynde Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, ñu ngi leen di xaar ëllëg ci talaata ji, ci jamono joo xamante ne Teungueth FC jël na championnat bi, Ligue des champions. Bokk na ci tamit jot na daan Génération Foot 1 bal ci dara. Yéene cabinet Teungueth moom fësaat na ci footballu Sénégal. Mu ngi ci yéene cabinet di Suñu Lamb ci stade.
Mu mel ni nag
Suñu Lamb mu ngi ñuy dégtal jeu technique mi daan Brise de Mer Sox ak Mama Lamine ñu war a bore 21 fan ci weeru sulet. Combat geneen, Caatu Kayre ak Bébé Jackson ci weeru août lañ leen di séentu. Yéen a bi di Suñu Lamb moo ñu dégtal lamb jekk fa mu toll ak combat yi.
Abdoulaye Bob, mu mel ni nag 24 heures, laaj bi mu samp doy na waar: le droit est-il une arme? Ndax yoon ngànnaay la ci réew mi? Def nag nataalu juróomi njiit yi nga xam ne jiite nañ Sénégal, ndax boo xoolee képp ku toog rek ñëw nga ci yëf yi, jagalaat ko, defar ko ba mu baax, muy yére nga sol toog, su ko defee yére bi mun laa aar.
Mangoog, looloo tax Mangoog, looloo tax ñu duppee ko coupe sur mesure, maanaam ku falu rek bëgg nga xool naka ngay aake ci yoon ba mun caa def lu la neex.
mu samp ko.
Xëy na mu doon ngànnaay goo xamante ne ku la bëgg a fitnaal, ku la bëgg a xañ yenn yi, nga fexe ba jëflanteeg moom ci wàllub yoon. Ba tax na 24 heures fa mu taxaw tey lu mat a taxaw la, ndax ku falu jël yoon, am noo koy tabaxaate, am noo koy ñoŋalaate ngir mun cee doxe lépp na ngir mun a aar sa bopp. Ñu war a xam nag kañ la yoon di jag ci mim réew di Sénégal, kañ la ñuy def daal ba président bu fallu lam fay fekk mu fekk mu jag ba dootul doon loo xamante ne làqu doom door doom, dootul doon lu ñuy jëfandikoo ngir mun koo xeexee ay doomi aadama, xeexee ko yu politique, waaye na doon yoon goo xamante ne ñëpp dañ ci gis seen bopp, yoon gu yoonal doon lu yitteel askanu Sénégal.
Laaj bi laaju tey la, question auditeurs yi moom laaj la. Laaj
xam naa tey antenne libre la, mais mun nañ ko exploiter dans la semaine ndax lii am na solo.
Abdoulaye, cant ak ngërëm ñeel na la.